Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk diaspora bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk Tayssir TV. Ñu ngi leen di nuyuwaat ci beneen numéro, di leen nuyuwaat beneen yoon. Voilà, di wax ne que gis ngeen émission bi ni mu leen ko waxee woon, émission VAR la, comme ni ñu koy faral di waxee. Waa question réponse, ay nit ñu différent nag dinañ questionné, dinañ leen questionné benn façon question, mais xëy na réponse yi dina am tuuti ute, mais oustaz bi incha Allah dina ñëw faram fàcce. Voilà, di leen wax ne nag waa vraiment kontaan nañ, gis nañ abonné, gis nañ seen like yi yëpp, ñu ngi koy rafetlu. Waaw, di nuyu ñëpp nag, di leen ziar, di leen wax ne ah, tey ji question bi ni ko gars yi waxee mooy su fekkee da ngaa wàññi ci julli, nan nga koy réparé? Ndax baada nga koy réparé wala xabla nga koy réparé? Kon dañuy xool nit ñi, incha Allah ñu ñëwaat ci.
وجعلنا من بين أيديهم سدا.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi nga xamante ni yéen a safoo di seetaan saa su ne Tayssir TV, TV Tayssir. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar waat ci beneen numéro tey. Waaw, tey moom voilà, affaire yi xaw na tàng tuuti ci terrain bi, ndax question bi yéen comme ni ngeen ko gisee mooy ki nga xamante ni Yàlla dafa def mu wàññi ci biir julli bi. Bu wàññee ci julli bi, nan la koy réparé? Ndax xabla salaam lay def, ndax baada salaam lay def? En tout cas askan wi wax nan, mais nag ñu ñëw nañ ci VAR muy yaa oustaz. Tey ñu ngi dalal fi yaa oustaz, muy oustaz Ndiaye. Yaa oustaz, xaw ma dañuy wax directeur Tayssir TV wala yaa oustaz tey, xaw ma ban lañ ciy wax. Yaa oustaz, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Babacar, ñu ngi lay nuyu di la suñu mbokk yi ñuy suivre ci suñu site bii di Tayssir TV nekk ci Dakhla Maroc, di nuyu waa Sénégal ak waa àdduna bi yëpp.
Jërëjëf yaa oustaz, mais balaa dara yaa oustaz, dañuy wax yow na nga dundee koor gi, ndax ab njaayeen nga de.
Waaw sëñ Babacar, waaw, xam nga nag koor gi moom dafa nekk loo xam ne xéewal la, ndax it li ci nekk ci yiw li Yàlla di wax naan asawmu li wa ana ajzi bihi, koor man maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Nga xam ni yiw yi ci nekk kenn xamul nu mu toll, ba tax na xëy na nag comme yenn njóobeen yi ñu sant si moom lekk gi mooy tax dafay xaw a metti, waaye it xëy na ku tàmm koor Sénégal, boo nekkee dëkk bu mel ni Dakhla, yaakaar naa koor du fi xaw a metti, ndax it dëkk la boo xam ne taxul mu tàng.
Jërëjëf yaa oustaz. Balaa dañuy taxaw foofu tuuti, parce que oustaz Moussa bi fi jàll am na lu ñu ko laajoon, mooy chaque weeru koor rek feebar yi day sulleeku, ndax weeru koor bi moom mooy génne feebar yi wala tappale yi daf cee bëri?
Waaw, xam nga Yàlla dafa waxoon bi muy farataal koor mooy boo feebaree wala ngay tukki man nga bañ a woor, après nga fay. Waaye it léeg-léeg am feebar yoo xam ni dañ naan la waratoo mën a woor, mais loolu du nit ki moo koy xoolal boppam, kooku docteur la ñuy xool boo xam ne bu maandu la, bu gëm Yàlla, mu xool ba ni la yow mënatoo woor. Su boobaa nag la charia di wax ni mënatoo woor, kon lii moo lay war. Mais tant que docteur waxu la ko, bu ko xool rek, charia du nangu nit da nga yow ci sa bopp yaa naan mënumaa woor rek ñu ni la doo woor, loolu mënul.
Ah, kon gars yi yéen ko dégg, dem leen xoole docteur yi, wante nag waxuñu nga fay docteur bi ne ko na la bindal benn certificat de médical wala comme du genre yi nga xamante ni nii day dalay tax, voilà, comme genre góor ak keese ak yooyu noonu. Comme ni ñu la ko waxee léegi, mooy wàcc nañ ci terrain bi. Question bi nag xaw na compliqué tuuti. Boo wàññee sa julli, ñii ñii naan baada, ñii ñii naan xabla. Oustaz, la mooy réponse bi?
Waaw, ku wàññi ci julli moom.
Waa taxawal oustaz, doguma la sax foofu. Est-ce que duñ dem xoore VAR ba pare, xool gars yi lu ñuy wax ba pare, ñu soog leen indi VAR?
Waaw, ba tey segam VAR lañ wax moom, nañ dem xooli li gars yi wax ba pare. Ñu
Waaw, kon Mor Tayssir TV, sama caméraman bu ñaawal bi, aywa yóbbu ñu VAR ñu xool gars yi, yóbbu ñu si mbool. Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, ñu ngi lay siyaare waat di la màggal bu wér.
Waaye di la wax nga baal ñu fàttali ñu tur bi.
Waaw, tur bi Mamadou Bamba Fall la.
Mouhamadou Bamba Fall. Mouhamadou Bamba Fall, lan lay laaj, su fekkee ne da ngaa wàññi ci julli, looy def? Da ngay def baada wala xabla?
Bu fekkee da ngaa wàññi si julli, da ngay def baada.
Est-ce que baada la? Est-ce que wóor na?
Ah waaw, yaakaar naa ko de, wóor na de.
Ah, comme baada la wax, kon nañ dem xoole VAR.
Doole nuyu di doole ziar.
Di la wax nga baal ñu fàttali ñu tur bi.
Baal nañ leen, baal leen, baal nañ leen, baal leen, Yàlla na Yàlla boole jégal. Man la Maam Thierno Dieng.
Waa Maam Thierno Dieng, dan lay laaj, su fekkee ne da ngaa wàññi ci julli, baada ngay def wala xabla?
Waaw, bu fekkee da ngaa wàññi ci julli, li ngay def moom mooy xabla salaam.
Est-ce que wóor na ne xabla la?
Way way, wóor na.
Ah, kon ñu dem xooli VAR. Waaw, comme ni ñu leen ko waxee rek, léegi dañuy jéem a dugg ci dëkk bi, jéem a xool gars yi, xam kan la ñuy dajal, ndax tey question bi dinañ ko trouver wala duñ ko trouver. Kon sama caméraman, topp ma.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di la ziar. Kilifa gi, ñu ngi leen nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo nuyu, di la delloo fay, di la delloo ziar bu baax.
Wooye nga baal ñu fàttali ñu tur bi.
Tur bi nag Ibrahima la, Alxalil.
Yaa Ibrahima Alxalil, yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Ah, loolu la gars yi wax. Ah, kon yow safara du la lakk daal.
Non, loolu nag sunu turandoo Seydina Ibrahima mu mag ma la, waaye ñun moom ay saaba lañ rek.
Est-ce que yow bokkoo ci?
Non, ñun ay saaba lañ rek.
Waaw, sëñ Ibrahima, dafa am benn question bu la bëggoon laaj. Tey jii su fekkoon Yàlla dafa def nga manqué sa julli, maanaam nga wàññi julli, boo wàññi sa biir julli, loolu lan lay laaj, noo koy def, noo koy réparé? Xab la ngay def wala baada?
Waaw, bu fekkente ni da ngaa wàññi nag, xabla salaam ngay def.
Est-ce que wóor na?
Loolu lu wóor la.
Ah, kon ñu dem xooli VAR.
Ok.
Salaamaaleykum mbokk mi, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Waaw, di la wax nga baal ñu fàttali ñu tur bi. Serigne Khadim Seck. Serigne Khadim Seck, dañ lay laaj tey jii su fekkoon ne da ngay julli, nga wàññi si biir julli bi, nan nga koy réparé? Baada ngay def wala xabla? Est-ce que wóor na ne xabla ngay def? Ah, mbokk yi, nee na xabla de. Ah, kon ñu dem xooli VAR. Noonu ñu jéem a xool mbokk yi rek, jéem a questionné waat pour ñu xool quoi. Voilà, sama caméraman toog ndax dinañ gis kenn. Waaw mbokk mi, waaw, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi leen doon siyaare bu baax.
Waaw, nga baal ñu fàttali ñu tur bi.
Modou Diba lañ koy wax.
Modou Dibo, sëñ Modou Dibo, dañ la bëggoon laaj tey jii su fekkoon Yàlla dafa def ngay julli, nga maanaam nga manqueel julli bi, am loo ci wàññi. Waaw, loolu loo koy réparé, xab la ngay def wala baada?
Nga wàññi julli.
Waaw.
Xabla salaam ngay sël sujjoot.
Xabla salaam, est-ce que wóor na?
Xabla salaam ngay sujjoot.
Ah, nee na xabla salaam la de.
Lu njëkk ngay sëlmal.
Ah, lu njëkk ngay sëlmal. Ah, kon ñu dem xooli VAR.
Waaw sëñ Babacar, gannaaw ba ñu xoolee VAR ba pare, gis nañ mbokk yi li ñu wax ci laaj bi, te muy ku wàññi julli lan mooy àtteem. Laata booba nag dañuy wax ci julli ba pare, ndax julli farata la, ndax dafa bokk ci ponk lislaam. Ndax bu ñu waxee ponk lislaam juróom la. Bi ci njëkk mooy nga seede ni amul benn buur bu ñuy jaamu ku dul Yàlla, seede ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko yónni. Boo ca paree, taxawal jullee ci tegu, génne azaka nga ca, woor weeru koor nga ca, aji màkkaa nga ca ci ki ka man. Kon nag tey ñu nekk ci julli, nga xam ne benn la ci ponk lislaam, nga xam ni julli moom Yàlla daf ko farataal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni asalaatu imaadu diin, fa man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man tarakaha faqad hadama diin. Mu ni julli mooy kenu diine. Kenu nag buñ ko waxee mooy mbaar, bant ba koy téye. Mu ni julli mooy kenu diine, ku ko taxawal taxawal nga diine, waaye ku ko bàyyit bàyyi nga diine. Nga gis ni julli nag am yokk wala wàññi. Tey nag mu mel ni da ngeen wax wàññi. Ku wàññi ci julli lan mooy li ko war? Wàññi bi it dafa am ay charte. Ki nga xam ni li mu wàññi ci julli farata la, kooku sujjóot du ko defar. Kooku il fallait que la mu wàññi daf koy indi. Exemple tey sëñ Babacar, nga doon julli, nga kàbbar rek war a jàng fatiha, jàngoo fatiha rek nga dem jàngi saar, dem rukoo, fàttali ko ni jàngoo fatiha, ràkka boobu fasuwut, ndax it da nga bàyyi farata. Il fallait que nga demaat jàngaat fatiha, sooga jàng saar, rukoo, sujjóot. Bu fekkee ni da nga jàngoo fatiha bi, dem ba rukoo ba sujjóot ba ñëw, jàpp ni yow mii kat jàngoo woon fatiha, ràkka boobu da nga koy bàyyi, nga indiwaat beneen ràkka. Waaye ki nga xam ne nag dafa bàyyi li nga xam ne sunna la, waaw kay, kooku mooy sujjóot. Ndax exemple tey maa ngi julli, ma war a jàng fatiha ak saar, ma jàng fatiha kase rek rukoo. Su ma demee ba sama xel nekk ni man kat bi ma jàngee fatiha, saar bi ma waroon jàng jànguma ko, damay continuer julli gi. Su ma ko continuer nag ba nga xam ne war na maa sëlmal, du ma sëlmal, damay defaat ñaari sujjóot, soog a taaya, soog a sëlmal. Loolu la ñuy wax sujjóotu baada xabla salaam, mooy lu jiitu ngay sëlmal. Mi ngi mel ni it su fekkoon ni damay julli, ma dem ba ci biir ma fàttaliku ni man mii kat dama waroon a jàng ci kaw, comme jullit timis wala ñaari ràkk yi jiitu ci timis wala ñaari ràkk yi suba wala ñaari ràkk yi jiitu ci gee, ma waroon a jàng ci kaw, ma jàng ko ci suuf, kooku it dañuy jàpp ni dama wàññi. Kooku it su ma demee ba taaya ba war a sëlmal, du ma sëlmal, damay daal di defaat ñaari sujjóot, taayawaat, soog a sëlmal. Loolu mooy sëlmalu lu jiitu ngay Xabla salaam, lu jiitu ngay sëlmal. Waaye sujootu xabla salaam it ba tey, bu fekkee ni man dama waroon a sujoot sujootu xabla salaam, mooy maanaam ma war a sujoot sujoot boo xam ne laata may sëlmal laa ko war a sujoot, ma fàtte ko ba sëlmal ba pare. Su fekkee ni fàttaliku naa ko ci sens yi laata may jóge fa may jullee, damay daal di sujootaat ci sens yi, defaat ñaari sujoot, taaye, sëlmal. Bu fekkee ni nag xaw na diire ba ma jóge fi may jullee, wala boog même bu ma fa jógee déplacé wu naa ba def leneen mu xaw a diire, foofu dañ naan la sujoot ba yàqu na, julli ga it day yàqu. Su boobaa kon da ngay baamuwaat julli ga, soog a julliwaat, mais sujoot ba yàqu na, yàqaale julli gi. Mu mel ni daal loolu moo nekkoon sujootu xabla salaam, muy loo xam ne nag sunna la, sunna la, ndax Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ dafa doon julli benn julli, war a julli ñeenti raaka, julli ñaari raaka, sëlmal. Zul Yadayni laaj ko ni ko: ndax dañoo wàññi julli gi wala da nga juum? Mu ni ko: wàññiwuñ julli gi, juumuma. Mu ni ko: aha kay, juum nga, ndax bu fekkee ni wàññiwuñ julli gi rek da ngaa juum. Ci la laaj nag, ñu wax ko ni ko da nga juum, ñaari raaka nga sëlmal. Ci la Yenent bi nag soog a jóg mottali yeneen ñaari raaka yi, daal di def sujootam. Nga gis ni kon sunna la ci julli. Ba tax na it laaj na jullit bu nekk mu xam ko, ndax du caagi ni sa julli dafay yàqu rek nga dagg julli gi dem julliwaat beneen julli. Déedéet, sa julli mën na yàqu mais nga corriger waat ko ci biir julli gi. Te nag loolu li koy waral mooy nga jàng ko, xam ko, ndax li Yàlla waxoon ni: taarifuni xabla an taabuduni, fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Xam leen ma bala ngeen may jaamu, su ngeen ma xamul naka ngeen may jaamoo? Te nag fasalu ahla zikri, loolu la Yàlla waxoon ni na ngeen laaj ñi xamul pour ñu xamal leen. Ba tax na daal diine mbir la moo xam ne lu ñu war a jàng la pour xam ko. Soo ko xamul it war nga mën a laaj ñi ko xam ñu gindi la ci, ndax loolu mooy gën boo yàqee ci julli rek yaakaar ni da ngaa war a dagg julli gi julliwaat julli gu bees. Mais déedéet, mën nga yàq ci julli gi ba pare corriger waat ko, continuer, teewul sa julli baax incha allah. Loolu lañ leen indiloon ci seen émission VAR ci seen site bii di Tayssir TV, ànd ak mbokk yëpp, di baalu àq ñëpp, di leen ndokkeel ci koor gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa nag mbokk yi, ñi leen wax ni leen ngeen abonné ci site bi tey commenté, di cliquer, ndax it yeneen a ngi ñëw yoo xam ni lépp ci seen wàllu diine la, ndax it loolu la ñu jublu ci site bi ngir jàngale diine, nit ñi gën a xam seen diine, gën a xam seen taxawaay. Xam naa nag di sant mbokk yëpp, rawatina suñu présidente daayira muy soxna Aminata, ñi ngi koy nuyu di ko ziar, ak madame Ndiaye, kooku mooy suñu soxna, ñi ngi koy nuyu moom it, ña ngi ko bàyyi ca kër ga muy préparé ndogu yi comme di Babacar di wax rek. Di nuyu it suñu wayjur yi nekk Sénégal, nga xam ne ñoom it ñoo ñu dugaloon ñu jàngi ba Yàlla def it ñu sañ a mën a toog fii ñu ñuy laaj ñuy tontu. Di nuyu it groupe Tayssir TV yëpp, lu mel ni Mor Tayssir TV ak sëñ Babacar ak suñu ustaas nga xam ni nekku fi, ndax bu fi nekkoon mooy doxal yi, muy ustaas Ibrahima Ndaw, nga xam ni dafa koor gi ren daf ko fekk Sénégal, nga xam ni bu fi nekkoon mook suñu beneen caméraman bi ñuy wax Seex, ñoom ñëpp da leen a fekk Sénégal, ni kon ñoom ñoo koy doxal. Di nuyu ustaas Moussa bi nga xam ni moom lañ fi wuutu tey, di ko ziar, di ko ndokkal bu baax a baax. Di nuyu mbokk yëpp daal, ndax dañu ne ku lim juum, waaye nag ku lim am koo fàtte la, te koo fàtte mu mer, te bëgguñu kenn mer. Kon nag ñi ngi nuyu mbokk yëpp daal, di ziar ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.